Lamine ci jëflanteem. Loolu rek ni nga ko waxee ci ba ngay ubbi, muy jikko ju rafet moom la ñuy jàngal, muy jikko yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ju rafet. Waaye nag mel na ni am na ay may yoo xamante ni suñu borom may na ko, yoo xam ni ku dul moom fekkoo ko ca, ak jagleeg suñu borom boo xam jagleel na ko. Soñ ci doon dikkal, lan ngañ ciy tënkal?
Waaw, sëñ Bara moom bañ na ko ba ku ko miin sax da nga koy miin ci am ay may ak i ngëneel. Dafa bari nag, ndax waxal na boppam ne karaamati xidmatul muxtaari duuna wanan insha rabbi wala azalu saa xidam. Sama karaama, gis nga sëñ Tuubaa dana karaamati xattu yeddi.
Xattu yeddi.
Gis nga mooy ni mu nuróo ak sëñ mu ne sama karaama mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ak dàcc, te duma dañ mukk di doon ku koy liggéeyal. Doonoon na koo xam ne it loolu dafa bari woon ay jagle, bari woon ay may. Feeñ na ci mboolem ay jëfam, feeñ na ci it mboolem ay melokaanam, feeñ na ci mboolem ay jikkoom. Waxal na boppam it ne raditu anhu wa ani raadin waxat xamaa nii mujibal amraadi. Gërëm naa Yàlla, waaye Yàlla gërëm na ma. Loolu dara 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 gënu ko rëy, mooy gërëm naa Yàlla, waaye ma it Yàlla gërëm na ma. Waxat xamaa nii mujibal amraadi, te lépp luy waral tawatit fegal na ma ko. Bokk na ci ay karaamam, day feeñ ci biir ay mbindam, nga xam ne waxtu wu ne da koy feeñal ak jox boppam sëriñ bi, waaye di feeñal ay may yu ko Yàlla may. Am na foo xam dafa wax ne leen leer na mbindeef yi li ma am ci ay tedd nga. Xat baana lil xalqi ma nillahu min karami. Nit ñi xam nañ li ma am ci ay may. Xat baana lil xalqi ma nillahu min sharaf. Li ma am ci tedd nga moom leer na mbindeef. Man yëtina yëhwi anwaaran wa asraara. Ku ñëw fi man Mouhamadou Lamine bi, Yàlla dana la jox ay leer, jox la ay mbóot. Wa man kaana muridan min talaamisina kafa rabbul adamu aara wan naar. Te garanti naa ne ku doon sama taalibe doo am gàcce, doo dem sawar.
Alhamdulillah.
Loolu kon doy na ne ay assurance la yoo xam ne am na ko, te ay jëfam yu rafet moo ko ko may, waaye jikkoom ak may yi ko suñu borom may. Bokk na ci yooyu yi ko suñu borom may, mu waxal boppam ne madda ilay rabbuna ma lam yakun li ghayri dahra wa taabali sukun. Yàlla jox na ma loolu kenn amu ko ku dul man Mouhamadou Lamine.
Ci allahu akbar.
Suñu Tuubaa ne ilay qadalaahu ma lam yakun, mu ne madda ilay rabbuna ma lam yakun li ghayri dahra wa taabali sukun. Kon Yàlla jox na ma loo xam ne kenn amu ko te kenn dootu ko am, man rek maa ko am, man maa ko yagoo. Mooy li nga wax léegi kon ne am na may yoo xam ne kenn fekk ko ci, loolu bindal na ko. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne faj aajo moo ca gën a gaaw. Lu mu wax boroomam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Kon loolu doy na ci rek koo xam ne lu mu wax rek suñu borom fekk ko ci. Doy na ci karaamam googu li mu wax ne Yàllaa ma jàngal, Yàllaa ma gindi, Yàllaa ma mandal, Yàllaa ma yar. Te mooy joxe ci lu amul benn sabab. Bokk na ci it ay kiimaanam dafa feeñ ba ci biir ay mbindam, feeñ ci biir ay jëfam. Wax naa la ko léegi, sëñ Moussa Ka dane ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke mu baax, al amin doomi Lamin no boroomi xar baax, xawaari ya mu làmboo sewal na docteur. Waaye wopp duf lee nga wér ba def buur. Borom baati na koy xam, la jël na diiwaan, dëggoom ga ak taxawaayam ba doy na kiimaan. Nga xam ne kon ay xar baax moom ku ko tudd rek tudd ko ci ay xar baax, ku ko tudd it tudd ko ci ay may, ku ko tudd it tudd ko ci ay ngëneel. Loolu feeñ na ci lu ne. Li ko benn naar bu ñox Maas mas koo gis ndar na ko waliyu Kajoor. Mu ne ko ak Bawal ak Siin ak fépp rek day.
Allah.
Mu ne ko waaw, ni nga baaxee nag ba noppi yor wata bu mel nii. Mu ne ko waaje day bu waroon mbaam it ku ko siin xam ne mooy waaje.
Xam ni mooy waaje.
Waaw, nga xam ne kon jagle yi amoon na melam. Bokk na ci may yi nga xam ne it kenn fekk ko ci mooy dafa am benn diplôme boo xam ne assuré bu wéré la Sëñ Tuubaa ko jox. Mooy assuré ko ne ko da nga am maqaam mu la ñëpp di ñee. Mboolem ko aju ci yow du gis ci àdduna ak àllaaxira lu may lu koy dégloo, te ñoom ñëpp danañ tàbbi àjjana te kenn du leen mbugal.
Alhamdulillah.
Loolu leetar baa ngi nii nga xam ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa'lam bi annaka ya Muhammadu Lamin satanaalu maqaaman yakfi fi jami amthalik wa anna kullu man kaana maaka jamian laa yarawna fi dunya wal axira illa ma yasuru wa yanfa'uhum wa hum yadxuluuna jannata bi xayri hisaab wala tasuf kawni hada min Allahi wa rasuli minni wa salaamu aleykum. Maa ngi lay xamal ne am nga maqaama moom sa kem yëpp la ci ñi. Te yemoo ca maqaama moom am ngeen ko am ñëpp ñee la ca, ñi ànd ak yow ñëpp àdduna ak àllaaxira duñ gis loolu lu leen dégloo. Danañ tàbbi àjjana te kenn du leen nar. Bul sikk sàkk ne lii ma la wax nag minallahi, ci Yàlla bàyyi ko.
Ci Yàlla
wa rasuulihi, jaar ci yoon, wa minni, ñëw ci man. Assalaamu aleykum. Kon gis nga ne loolu wane na ay may yu ko Yàlla may yu mel. Bokk na ci ay karaamam, mu waxaatal ko bopp wax ne xasiidati jaliyatun zakiya indal ilahi wa nabi mardiya. Sama xasida lu màgg la ci suñu borom.
Lu màgg la ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam nga ne koo xam ne egg na ci nu nga wax ne ay mbindam lu màgg la ci Yàlla, lu tedd la ci suñu borom. Bokk na ci it xasida gi tudde Safinatu Abraar, nee na ku ko mokkal Yàlla musal la ci tàngooru sawara. Mooy fi muy waxe: wa haasi xasidatun man xafidaha jamiha tunjihi min xalil lasa sammaytuha Safinatul Abraar munjiyatan min jumlatil asrar. Kon gis nga ne bokk na ci xasida mi mooy yoo xam ne boo ko jàngee suñu borom muccal la ci sawara. Bokk na ci it xasida gi nga xam dafa wax ne boo ko mokkalee mbindeef yi kenn mënu laa lor.
Kenn mënu laa lor.
Mooy bismillahi rahmaani rahim, yallahu yaa daafiu fadfa durrana bi sirri sirrika wa kathir xayrana, yaa alima al asraari wal ijhaar hab liya xayra layli wan nahaar wa najjini min al bala wa lawmi wa najjini min dalali kulla qawmi wa najjini min kulli sharrin wa bala wa awli jumlatal ida kulla bala. Kon ki bëgg a mucc ak bëgg a aaru nay jëfandikoo xasida googu, ndax mel na ni bokk na ci li mën a sàmm nit ak li ko mën a aar. Kon daal jëmm ngi noonu joo xam ne ku bari woon sañ-sañ la, déggoo woon ak boroomam. Ci lépp lu mas a ñaan suñu borom, suñu borom may ko. Cheikh Mouhamadul Amin Baara, nga xam ne kon ay jagleem ak i melokaanam kenn ku nekk xamoon na ko te nangu loola.
Jërëjëf Serigne Gana, daa mel ni gars yi sax ñu ngi may wax ni ma waxtu wi xocc na. Waaye nag suñu waxtaanee Cheikh Mouhamadou Lamine, yaakaar naa ni ak mu jëm dañ bëgg nga dikk ñu ci ak wàccu liggéeyam, fan la ko defee, ak itam ginnaawam njaboot gi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci tey ba ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mii, ak itam ni ñu yaatale ak fii mu wàccee nga xamante ni fi la yoonu murit sosoo muy Mbàkke Kajoor, loolu ci mën a tënkal ak itam ak génn àddunaam ak taxawaayam njaboot gi ci ginnaaw.
Waaw, jërëjëf. Xam nga Cheikh Mouhamadou Lamine moom fan wu gudd du at yu bari. Waaye fan wu gudd jëf la.
Jëf la.
Waaw, defe naa ba mu fi bàyyi ko ba léegi ni mu yàggee. Waaye day mel ni ba tey jii boo ñëwee rek fekk boo ñëwee ci kër gu mag gi tey fi la wàccee ab liggéey. Ñu andi ko Touba. Cheikh Amadou Moustapha wax ne nañ ko yóbbu ca barab ya. Ndax moom kat jotoon na wàllam, ndax moom moo ganee woon jamono ci jumaa ji. Kon loolu tawfeexam la. Waaw, te moom daana wax ne bu dul fii di fee rek day ne naa ko xaar fee ëllëg. Nga xam ne moo yor cachet bi ci melokaan woowu ak doxin woowu.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Baara daf noo dénkoon loo xam ne fi jamono toll dafa mat a bàyyi xel. Dénkaan boo xam ne da caa waxoon ni: waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, yaqanu bi anni laa amurukum illa ma yaqimu dayrayni dunya wal uxra. Ginnaaw bi ma nuyoo ba noppi, maa ngi leen xamal ni man du ma leen digal lu may lu leen di fegal lori àdduna ak lori alaxira. Wal yawma amartukum bi ijtihaadi fi taatillahi tabaraka wa taala. Maa ngi leen di dénk na ngeen sax ci góorgóorlu ci ndigal Yàlla wa taati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal ijtihaadi bil xidma, ak góorgóorlu ci xidma. Xidma mooy jëf joo xam ne doo ci séntu payuk tey, jëf joo xam ne koy def ci Yàlla. Moo tax sëñ bi ñaan wax na yaa rabbana bil xidma. Kon lu sëñ Tuubaa di ñaan, sëñ Baara na ngeen góorgóorlu ci xidma, wala taxfalu an ziyaara, te bu leen sàggan ci siyaara. Gis nga ñaar yi ni ko nit ñi néewale ak ni ko sëñ Baara soññ, jàpp ne waree surtout liggéey la ci ab sëriñ, jàpp ne waree surtout siyaara. Sëñ Baara ne déedéet, na ngeen dem di liggéeyi, na ngeen di siyaara.
Ci léegi sax da ngay di gaay naa bana ba dañoo baag.
Loolu sëñ Moussa dama ne ko ba yaa xam ndax bi nga jàppee kenn yëgu. Xam nga sëñ Moussa am na ñun nag lan li représenté nag Wax dëgg Yàlla sa bàyyi lan lay kii.
kenn xamut.
Xam nga nit ñi dafa am ñoo li seen problème mooy dañuy imposé loo xam ne newul ci ñoom. Sëñ Tuubaa boo ñëwee fii tey ñu ne la fii la Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon.
Waaw.
Maam Thierno sukk jébbalu, mag ñi topp ko. Waxtu wu ne waxtu wi ngay wax am na ku la ëpp lépp jaayante, ku la ëpp xam-xam, ku la ëpp alal, ku la ëpp juddu, ku la ëpp maqaam. Yow boo bàyyee loo représenté foo ci jàppoon lañ yëgul. Loolu moo tax sëñ Baara xam ne jamono yi yokkat dana am, mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen di siyaare ji tey liggéey.
Tey liggéey.
Xidma tey siyaare, ndax dégg naa sëñ bi di ko digle. Mu ne amartukum bi an tatabaadaru ila fi'lil ma'mur wa tarki manhiyaat. Maa ngi leen di digal na ngeen góorgóorlu ci jëfe ndigal te bàyyi tere. Tere naa leen ci noojorlu, na ngeen sax ci ak tuub. Bu leen defee bàkkaar na ngeen tuub jëm ci Yàlla, tuub gu sell. Wa amalu saalihan, na ngeen jëf lu baax nag. Inna rabbi bima ta'malun basir. Na ngeen jëf te xam ne li ngeen di jëf Yàlla ngi koy gis. Wa alaykum bi anna saa'ata taati baxta. Maa ngi ngeen xam ne maa ngi leen di xamal ne saa waxtu waa ngi ñëw. Te ci mbetteel rek lay ñëw. Wa yanbaghi lakum al-mubaadara ila imtisaali al-awaamir wa ijtinaabi nawaahi. Kon war na ci yéen ngeen gaaw fëx jëm ci jëf yu baax yi te teel bàyyi yu bon yi. Wa kullu man laqaytumuhu min al-muslimina wal muntanasibina ila al-xadimi fattaxiduhu habiban wa akrimuhu. Képp koo leen gis ngeen dajeeg moom ci jullit ñi, na ngeen maslaak moom, na ngeen saafanteeg moom.
La ilaha illa Maslaak moom.
Ku askanoo ci sëriñ bi, na ngeen ko jàppe ab sa xarit, na ngeen ko war ma.
Ah.
Foofu nag problème
moo waral dawul solo Cheikh Moustapha ay dàll. Moo waral mu daan def nangam, moo waral mu daan def nangam. Kon képp koo xam ne muntasibiina ilal xadiim, ku askanalu ci sëriñ bi, fattaxidu habiban wakrimuhu, na ngeen ko jàppe ab xarit, ab soppe, na ngeen ko wormaal. Fa saafixuhu, na ngeen saafante ak moom. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na man saafa axaahul muslim saafahu la yawmal jaza, ku saafanteeg sa mbokkum jullit Yàlla saafante ak yow ëllëg. Wa man ahaana axaahul muslim ahaanahu la yawmal qiyaama, ku dimbale sa mbokk Yàlla dimbale la. Wa usikum bi taqwa la tabaraka wa taala, maa ngi leen digal na ngeen ragal Yàlla fi sirri wal alaani, ci lu nëbb ak ci lu feeñ.
Ak ci lu feeñ.
Wa laasimu tawba kulla yawmin wa kullu waxtin, na ngeen taxoo ak tuub ci waxtu wu ne ak saa su ne. Waaye yemu ci rek, wa niyatal xayr, ak di yéene lu baax. Wa laasimu ahsana zann, na ngeen di taqoo gën gaa rafet njort. Teg ci ne hadis bi yonente woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm bi Yàlla gëm bis penc na ngay wax lu yiw wala nga noppi. Mu ne haadihi kalimat, wax ji, fal yuballigha, na ko jotli, mi man yalihi, ku mu ñëw ci yow. Min daarin ila daarin wa min xaryatin ila xayratin wa min baladin ila baladin.
La ilaha illallah.
Maanaam kër ak kër, pencoo penc, dëkkoo dëkk, réewoo
réew réew.
Kon loolu dénkaan la boo xam ne Cheikh Ahmadou Lamine dénk na ko nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo. Kon ci résumé rek, sëñ Mahamadou Mamoun da ko marsiya xasida goo xam ne indi na lépp sëñ Baar. Kon mooy li ñuy jeexanteel. Asayxu Ahmadul Amin wal amin bun xamin xadim Ahmadul Makin xudwatin al maazami. Sakkana fi Mbakke Kajoor Tuuba wa taysirul asir lahu xusurun wa duyur uxra bila taazum xad kaana jannatul murid wa junnatan anil marid wa kullu insanin tari ali siratul aqwam. Xad kaana jannatul murid, jannatul murid.
Jannatul murid.
Àjjanay murid mooy sëñ Baara. Wa junnatan anil marid mooy pakku képp ku téppërle. Wa kullu insanin tarid ak képp ku firdiku rek aw feneen ani siratul aqwam, ku lu nguut a jaar ci yoon. Kaana waliyan wa nasir liman yaluuzu aw yazuur wa yabtaxi bihi alxuyur aw intifaan. Nee na doonoon na wali yoo xam ne kilifa goo xam ne doon dimbalaa koon ba képp ku mas a wéeru ci moom baa nga li ko siyaare, képp kuy sàkk aw yiw fi moom boo ñëwee am ko, képp ku musiba dal nga bëgg ku la ko jañal boo ñëwee mu jañal Kaana wiqaayatu Kajoor min al fusuuqi wal fujur wa ma yajuru lil ghurur wa qaidul araban.
la. Mu jañal la ko. Est-ce que
moo doonoon kaaraange waa Kajoor ci lépp kuy kàccoor ak lépp lu bon. Waaye fa huwa aamilun amil bi ilmihi walam yam lima yudillu aw yamin an siwa i laqani.
La ilaha illallah.
Suuf yi bàngoog mooy jëfe xam-xam ci lépp lu mu xam te mës sa wàcc yoon moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Mu ne mooy koo xam ne wal wali ibnu wali xutbu zamani jëli sayxu rijaalul kumali min arabin aw hajam. Mooy wali wa di doomi wali wa. Nee na mooy ki nga xam ne mooy xutbu zamaanu jamonoom, mooy ki nga xam ne mooy sëriñu góor Yàlla yu mat ya, moom ci arab yi ak ñi nga xam ne ñooy ajam yi. Kon loolu wane na rek ay melokaana. Mu ne mooy koo xam ne it sayxun wa waliyun wa taqiyun wa abxari wa naqiyin wa saalihun wa murtaqin ila al ula bil ahsani. Nga xam ne ab sëriñ a ngoog, ku sell a ngoog, ku mat a ngoog, koo xam ne saalix la, koo xam ne ku yéwén, kuy defare, koo xam ne ku yéege nit la jëmee ko ci xam maqaama yi gën a kawe. Moo làmbooy xaaza majazatu rijal wa xaaza rutbatul kamal min sil jalali wal jamal muxrijina min adam. Mooy ki nga xam ne moo làmboo mbooleem maqaama yi góor Yàlla yëpp, moom Cheikh Ahmadou Lamine. Waaye huwa la si xussa bikum li ay ma am lin yakun in qaala kun kaana yakun kaana bikum bi rabbihil mukarram. Moom lañ jagleeloon kun fa yakun, moom lañ joxoon sirrul masun. Kon nag Cheikh Ahmadou Lamine a ngi noonu, borom dund gu barkeel googu, borom dund gu fees googu, bàyyi fi njaboot goo xam ne ba mu fi bàyyi ko it ñëpp taxawu ko, tàmbali Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne moo nekkoon ab taawam te mag ci sët yi sëriñ bi. Waaye noonu la mel it Cheikh Abdoul Aziz ba ni ñëwee ci Cheikh Sidi Muxtaar, ba ni ñëwee ci njaboot gi waxtu wu nekk ñu ngi dundalaat liñ fi bàyyi woon. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne it tey jii moom lañ nekk ci ëttam, taxawaay bu am solo bi nga xam ne it am na ko ci béréb bi, di ko jaajëfal bu baax, ndax lii yombul te jëfam rek moo ko ko may, waaye taxawaayam bu rafet rek moo ko may, jikkoom rek moo ko may. Sëñ Baara nit ku am yëg la ci nit ñi, ku fonk nit ñi la. Tey jii ku ñëw fi ci kër gi, ni ma ko waxee léegi ci ubbite bi, da nga xam ne yitte ju rëy rek ko may lim am. Nit ñi sëñ Tuubaa lañ, Yàlla lañ gëm, sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Waaw, te bu dee baaxu sëñ Tuubaa gii lan na ci ñëpp a ci gis seen bopp. Kon jikko la ñuy toppee nit, jikko ju rafet la ñuy toppee nit, jikko ju baax la ñuy toppee nit, waaye kenn du toppee nit rek weneen melokaan. Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen def ndigal muy seen sëriñ, waaye bu leen def aw sant muy seen sëriñ. Nit ñi ay étage indi wu leen fi, Ay lekk andiwu leen fi, ndax kenn ku ne bàyyi nga ci yoo mënta dëkke.
Yoo mënta dëkke.
Waaw, bu dee waxta gaare nga ci yoo la doy. Bu dee tukki doo tàggu kenn. Am nga paas, am nga passeport, mën ngaa dem fi nga bëgg a dem. Kon jikkooy tax nit topp nit.
Nit topp nit.
Sëñ Cheikh Bara jikko ju rafet la.
Dëgg.
Mën naa ci bokkam, mën naa jàmboor yi, mi ngi taxawu taalibe yi ci lim man, mi ngi taxawu bokk yi. Dama koy wax ne ko kenn du rus ci yow, ndax moo xam ci yoon wi, moo xam ci bitti yoon wi, waaye foo ca taxaw rek da nga jëmbal yoon wi. Say waajur doyloo woon la, sa jëf taxaw, mu bari jëf yu baax yu mu jëf nag yu bari yoo xam ne moom wone wu ci.
Dëgg
da ko def ngir jëmmi Yàlla rek. Kon nag sëñ Moussa, mel na ni loolu daal mënees na ko cee tënk incha allah.
Jërëjëf Serigne Gana Messere Maxtaar ci waxtaanu am solo wi nga xam ne moom la ñu indi lati tey, di ki nga xamante ni wax naa ko léegi, li muy jàppe nit mooy li wax ci sëñ Cheikh Bara Abdoul Ahad. Jàppewut kenn alal, jàppewut kenn ab juddu, Serigne Touba lay jàppee nit, Serigne Touba itam.